Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, bii mooy 49eelu bind bi ak juróom-ñeent, numéro 49 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel jàngat lépp lu aju ci wéetal borom bi tabaraka wa taala. Tey ñu ñëw ci mbir moo xam ne mbir mu doy waar la, mu tas la, mu naqaree mucc la, te ak bokkaale la. Bokkaale la aggul nag ci doon gu mag goo xam ne day génne nit ki ci lislaam, waaye bokkaale gu ndaw la, dafay yàq jëf. Nit ki bu koy def ay jëfam yépp day yàqu, jëfam yi nga xam ne loolu ca la dugg dafay yàqu, day tax Yàlla du nangu jëfam yooyu muy def ba keroog mu koy bàyyi, da koy dugal sawara it bu dee ne gaawul bàyyi ko. Loolu moo di ngistal, mooy ngay jëf dara ngir nit ñi gis la, di def ak jaamu Yàlla goo xam ne danga suñ borom bi tabaraka wa taala nga ci war a jublu, mu gërëm la ci, mu fay la ci, waaye nga di ko def ngir am ci taggu nit ñi wala ngir nit ñi gërëm la ci. Loolu dafay yàq jëf jooju nga xam ne moom la dugg. Ki nga xam ne dafay julli wala muy woor wala muy aj Makka wala muy def genn xeet ci xeetu jaamu Yàlla yi, moo xam ak tudd Yàlla la, ba ci sax jàng xam-xam wala jàngale xam-xam wala jihaad wala financé dara lu aju ci yoonu Yàlla, moo xam tabax jàkka la, tabax école la, dimbali ñi ñàkk la, dimbali ku loru la, lu mu man di doon, kooku loolu muy def ak jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla gi nag ni nga xamee ni nii waroo koo defal keneen, nga xam ne doo ci bokkaale Yàlla keneen, ndiki noonu it keneen wërta tax nga di ko def. Maanaam boo koy def danga cee war a jublu borom ngi tabaraka wa taala kese, nga xam ne li ngay def payug Yàlla rek nga ciy wut, ngërëmal Yàlla rek nga ciy wut, amma mbindeef yi moom boole woo leen ci. Kon boo koy def Yàlla rek nga koy defal, Yàlla rek ngay jublu it ci am ci ngërëmam, am ci payam. Léegi nag nit ki moom léeg-léeg dana mucc ci bokkaale ak defal jaamu Yàlla gi mu defal ko keneen, maanaam di julli di jullil keneen, loolu moom du ko def, wala muy wooral keneen, wala muy def bokkaale goo xam ne daal maanaam leneen lay jaamu, moom dana ko weesal boppam. Waaye lim dul weesal boppam ba di ci tab bi mooy bi muy jaamu Yàlla, nga xam ne lii Yàllaa tax mu di ko def, waaye nag mu bëggaale ci taggi mbindeef yi, bëggaale ci ñoom, moom daal bëggaale ci payug mbindeef yi. Loolu mooy ngistal. Comme ki nga xam ne day julli ci digg mbooloo mi di rafetal ni muy jullee lool, bëgg ñu ne ci kii de macha allah ab jullikat la, kooku kon loolu muy def ak bokkaale la. Lam waroon a defal Yàlla kese da koo booleeg nit ñi. Looloo tax ngistal doon bokkaale, mooy li Yàlla moomoon danga koo jël jox boole ci keneen. Xadis bi ñuy jëkk a jël nag, bunt bi danañ ci taxaw ab diir, ndax dafa doon lu garaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci lim gën a ragalal xeet wi moom bunt bi nii, ndax kat yenn bokkaale yu mag yi yu fés yi moom ku sa pas-pas yi yàqu bay yàqu ba yàqu dong moo ci mën a àgg, ak koo xam ne maanaam ku jéggi dayo daal ca na muy ëppale ca yooyee rek a ci mën a àgg, dem bay ñaan ku dul Yàlla wala ngay fob sa bopp di ko wéer ci keneen ku dul Yàlla wala yu mel noonu. Waaye ñu bari bari ci jullit ñi moom mën nañ cee mucc, mais nag buñ agsee ba ci bunt bii nag moom da nga gis koo xam ne sax nag pas-pasam baax na lool, jàmbaar la lool ci côté yee, waaye fii moom da ciy néew doole trop. Maanaam li muy def moom Yàlla rek taxul, da ciy dugal mbindeef yi. Kon buntu la boo xam ne nit sañ a taxaw sax ne mucc na ci loolu lu jafe la. Maanaam kay ku ci ne léeg-léeg da nga ciy tàbbi gaaw génnaat ci, Bu ëllëgee nga tàbbiwaat ci, génnaat ci, jéem a fexe di bësanteeg sa bopp ba seytaane du la ci gañe mukk. Waaye moom buntu la boo xam ne dafa laaj nit ki di ci nemmeeku boppam toujours, bu dul lool rek dana ci dugg te du ko tey. Ndax nit ñi nag dañoo gaaw mën a dugal nit ñi ci buntu bii, mooy di la tagg, di la yëkkati, yow kay moom yaa fi def nangam, yaa am nangam, yu mel noonu, te yooyu yëpp day tax nit ki dem ba dugg ci buntu bi te du ko yëg. Xadis bi ñuy jàng dafa am benn waay boo xam ne dafa ñëw ci Madina, mu fekk nit ñi wër benn waay, mu ne kii ñu wër kan la? Ñu ne ko kii de mooy Abu Hurayra radiyallahu anhu, muy saxaaba bu màgg boobu. Waa jooju nee na ma ñëw jege ko ba toog ci kanamam, fekk ko mi ngi waxtaan ak nit ñi di leen jàngal, parce que moom ku bari woon lu mokkaloon ci xadis la, moom Abu Hurayra radiyallahu anhu di ab saxaaba. Nee na ba mu demee ba noppi ba dem ba wéet, ma ñëw ci moom nag ne ko dama lay laaj dey ci bëgg nga nettali ma xadis boo xam ne yaa ko déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ko bu baax, nga xam ne moom nanga ko déggee woon noonu nga ma koy nettalee. Abu Hurayra daan ne ko li nga wax de danaa ko def, danaa la nettali tey xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko nettali, ma xellu ko bu baax, xam ko bu baax. Kii di nettali nee na ndakk ko Abu Hurayra wax loola rek daa di xëm. Nee na ñu toog ab diir mu daal di xiqiwaat, daa di koy waxaat ne ko danaa la nettali day xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko wax, maag moom ñi ngi woon ci kër gii, amul keneen ku fi nekkoon ku dul man ak moom. Nee na Abu Hurayra daal di xamaat beneen yoon. Mu jékki-jékki ximlikuwaat, daa di fob kanam gi masaa ko ba nga xam ne dana xam li fi mu nekk, daa di ne ko dey danaa la nettali tey xadis boo xam ne maak yonent bi ci boppam moo ma ko nettali, maak moom ci kër gi keneen ñaareeluñu. Daa di xamaataat mu ñetteelu xam bi, ba bii sax nee na dafa daanu. Nee na ma jël ko wéer ko ci sama kaw lu yàgg ba mu xiqi. Mu ne ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa wax ne ma Yàlla day bu yawmal qiyaamee day ñëw ci jaam yi ngir di àtte leen. Nee na kañuy njëkk a woo benn waay lay doon boo xam ne dafa jàng alquran, ak beneen waay boo xam ne dañ koo rey ci yoonu Yàlla, mooy dafa xeex ci yoonu Yàlla bañ rey ko ca, ak beneen waay boo xam ne bu bari alal la. Nee na Yàlla daal di wax jàngkat bi, ki nga xam ne moom jàngkatu alquran la woon, ne ko mu ndax xamaluma la yow li ma wàccee woon ci sama yonent muy alquran ji? Mu ne ko ah kay yow borom bi. Suñ borom ne ko loo ci jëfe ci li ma la xamaloon noonu? Waa ji ne ko maa ngi ko doon jàng guddi gi ak bëccëg gi. Suñ borom tabaaraka wa taala ne ko yow day wax nga lu amul. Malaayka yi daal di dëggal li borom bi wax, ne ko wax nga lu amul. Suñ borom bi ne ko bal aradta an yuqaala fulaanun qaari wa qad qiila dhalik. Yow kay ba ngay jàng alquran danga bëggoon ñu ne diw de ab jàngkat la, loola nag waxees na ko. Nee na ñu daal di indi ki nga xam ne moom boroom alal bi la. Suñ boroom daan ne ko yow xanaa yaataluma la woon ci sa alal ba nga xam ne demoon nga ba aajo woo kenn ndax sa alal ju yaatu, soxla woo kenn defal la dara, yow kay la nit ñi ñëw di ci yow. Mu ne ko ah kay. Mu ne ko loo defoon ca la ma la joxoon? Waa ji ne ko dama ci doon yokku sama mbokk di ci sarxe. Suñ borom tabaraka wa taala ne ko wax nga lu amul. Malaayka yi daal di dëggal borom bi daal di ne ko wax nga lu amul. Suñ borom bi ne ko bal aradta an yuqaala fulaanun jawaat wa qad qiila dalik. Ne ko ba nga sa alal jooju nga doon joxe dey, danga ko doon joxe ngir ñu ne diw ak a tabe. Léegi nag loolee waxees na ko ci àdduna. Nee na ñu daal di indi ki ñu rey ci yoonu Yàlla. Suñ borom bi ne ko yow ci luñ la raye? Mu ne ko yow borom bi dangaa digle jihaad ci saw yoon, ma dem jihaati xeex bañ ray ma ca. Suñ borom bi tabaraka wa taala ne ko wax nga lu amul de. Malaayka yi daal di dëggal borom bi ne ko wax nga lu amul. Suñ borom bi ne ko bal aradta an yuqaala fulaanun jari faqad qiila dhalik. Ne ko yow de ba ngay dem di jihaati di xeexe ci yoonu Yàlla, da nga doon xeexe ngir ñu ne diw ak a ñeme ak amu fit, loola nag waxees na ko. Nee na Abu Hurayra ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di dóor nii ci sama bëti woom ne ma yaa Aba Hurayra, ulaika thalatha awwalu xalqillahi tusaaru bihim annaaru yawma alqiyaama, awwalu xalqillah tusaaru bihim annaar yawma alqiyaama. Mu ne ko ñett ñooñu dey ñooy ñi ñuy njëkk a taal ci sawara bu yawmal qiyaama, maanaam ñett ñi njëkk a dugg sawara ñooñu la. Mbokk yi, xadis bi bu raglu la, bu tiitlu la. Looloo waral Abu Hurayra mi bim koy nettali xam na ñetti yoon door ko mën a nettali, ndax kat xadis bi képp kuy jéem a góorgóorlu ci yoonu Yàlla ci bunt bu man di doon, boo ko déggee nag dana la tiital lool. Moo di ne li ngay def de bu dee ne defoo ko ngir Yàllay kese, ah bay boo nga xam ne man ngaa bokk ca ñañi njëkk a mbugal bu yowmal qiyaamee. Nga xam ne ñii dañ leen di mbugal sax balaa ñuy mbugal mooy kat Yàlla yi, balaa ñuy mbugal ña doon njaaloo, balaa ñuy mbugal ña doon rey nit, balaa ñii la ñuy njëkk a mbugal ba pare. Mooy jànkatu alquran ba ak waaja nga xam ne da daan financé ci alalam ak ka nga xam ne dañ koo rey ci yoonu Yàlla. Yépp nag ay misaal la yuñ joxe, waaye képp koo xam ne yaa ngi jëf genn xeetu jëf ya jëf ju baax ba pare te fekk Yàlla taxul, danga bëgg rek nit ñi di la ca tagg, danga bëgg am ci aw tur, ñu ne diw ak a siiw, diw ak a baax, diw ak a tabe, diw ak a am xam-xam, diw ak a mën a jaamu Yàlla, diw dey nangam ak nangam. Loola la taxa di def jëf ju baax joojee ngay def, da ngay daal di dugg ci xadis bi. Kon ñu xam ne kon ngistal bokk na ci lii tax nit ki njëkk a dugg sawara ëllëg balaa keneen a dugg sax. Kon képp koo xam ne Yàlla baaxe na la jëf ju baax, ubbil na la ca, moo xam bunt bu man di doon ci buntu jëf yu baax yi, fabal xadis bi nga teg ko sa kanam bés bu set, di seet sa bopp balaa ngay nax sa bopp. Lan moo gën a metti nit di liggéey di sonn te ndekete woote lam ca war a am ci tuyaaba dara la ci amul? Lan moo gën a metti nit ña bañuy nelaw moom nelawul ma ngay julli, te bu paree daal di génn wax ko ci mbooloo mi ngir bëgg ku ko ci tagg.
Donte sax ñaare moom kay ngistal ka nga xam ne Yàlla taxu koo jóg, am nay jëf yoo xam ne moom ñaare du ci sori, mooy jëf yi nga xam ne kenn du ko gis, kenn it du ko xam, yooye moom du ci sori ndax Yàlla taxul. Moo tax yamiy def, yamiy gën a góorgóorlu yépp mooy jëf yu feeñ ya. Moo tax gis nga xadis bi, ñett ñii ñépp ci jëf yu feeñ lañ doon góorgóorlu, mooy kii di jàng alquran ci kàddu gu neex goo xam ne ñépp dañ ci yéemu, kee di joxe alal parce que joxe alal dafa fés, kee di dem di xeex ñu naan ak ay jàmbaar. Waaye jëf yi nga xam ne kenn du ko yëg moom sa digganteeg sa borom rek la, yooyu day néew nag nit ki man cee ngistal. Xanaa nag lu dul ka nga xam ne da koy def ba pare ñëw di ko wax. Kon nit ki nag dafa war a nekk ku am fulla, mooy xam ne yow mii cim commerce nga nekk. Commerce mi nag doo jaay sa marchandise ku ko mënta jënd, te nit ñi amuñu njëgu marchandise mii ngay jaay. Mi ngi mel na nga yor saaru oto yooyu nga xam ne dafay cher a cher a cher a cher ba nga xam ne milliardaires yu mag yi dong ko mën a jënd. Nga ñëw ci waajoo xam ne amul lum reere, naan ko kaay ma jaay la sama oto bi. Moom bu oto bi doon jar 20 sax mënu koo jënd. Askuma oto boo xam ne moom lu mu tuuti tuuti war naa jar 1 milliard, nga ñëw di ko jaay koo xam ne moo 20 fanaanul ci poche bi, bu bëggoon a génne 20 da koy lebi. Kon kuy def loolu mëntu commerce, te xamul it fu muy jaayu marchandise am, te it perte na. Kon nit ñi yoruñu lu ñu mën a jëndee jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla moom borom bi dong ko mën a jënd. Kon lu doy waar la, waaye xel mu suufe la nit koo xam ne jaamu Yàlla yooyu lay def ba pare ndekete wooti jubluwu ci dara lu dul nit ñi. Ñoom la ci bëgg am seen ngërëm, ñoom la ci bëgg am seenu tagg, ñoom la ci bëgg ñu yëkkati ko ci, waaye fekk xalaatu ci borom bi tabaraka wa taala. Loolu musiba la, waaye dafay wane ne nag kooku it borom bi tollu ko fenn, nit ñi rëy ci moom. Gis nga yii foo ko fekk dafa am jàngoro bu fi nekk moo ko waral. Mooy nit ki bu fekkee Yàlla rëyul ci xolam, nit ñi dañuy rëy ci xolam. Ba léegi ñooñu rëy ci xolam, ñooñu lay defal ngir ñu gërëm ko. Mu fàtte nag borom bi, xamul ne nag borom bi moom moo gën a màgg te mooy mën a fay. Nit ñi mënuñ laa fay dara. Hadis bi nag ku ko dégg du tax nga tiit nag ba ne du ma defeti jëf ju baax ndax damay ragal a ngistal, déedéet. Waaye danga koy def ba pare rek te fas yéene nag li ngay def Yàlla rek tax. Bala ngaa dugg ci génn jëf nga taxaw régler sa bopp, waa lii may def ndax Yàllaa tax wala nit ñee tax. Bu nee ne leer na la Yàllaa tax nga def, bu dee ne nit ñee tax nga bàyyi, ba Yàlla rek tax nga door a def. Bi nga naree jóg di joxe alal, seetlul ndax lii ngay joxe da nga koo joxe ngir Yàlla kese, wala da nga koo joxe ngir nit ñi ne yow ta ku mën a joxe nga, wala yaa joxe nangam. Bu dee ne Yàlla kese tax nga def, ni nga koy xamee mooy la nga ci bëgg mooy Yàlla fay la, la nga ci bëgg mooy àjjana, la nga ci bëgg mooy ngërëmal Yàlla. Soxla woo sax ku ko xam ci nit ñi, xam ngañ koy xam sax da lay déranger ba bëggoo ko, boobaa defal. Waaye bu dee nag da nga koy def te fekk nag dangaa bëgg nit ñi xam ko, moo tax foo fekk ngistalkat lim gën a bañ mooy ku xamul jëfam. Moo tax bu toogee yow fukki minute rek dana fexe ba ràbb xissa ba wax la lem def. Xanaa ba ñu dem ci dëkk sàngam gisoo jàkka jooju, am na benn jàkka bu nekk sa wet, waaw, te yor sooroor bu mel nii mel nii mel nii, maa ko tabax. Lu mu la ciy wax? Man de aj naa, maanaam depuis nangamee at ba léegi maa ngi aj, bii mooy sama 25 aj. Loo ciy wax? Man de moom tubaarkàlla woor moom ni ma yombe daanaka daal 20 at a ngi yoo xam ne moom bis bu set damay woor. Loo ci wax? Kon yooyu yëpp day war ne maanaam kii dafa bëgg nit ñi di yëg ay jëfam ba di ko ci tagg. Jàngkat boo xam ne buy toog di jàng da koy neexal jooyaale ci jàng mi def ci nii yëpp pour nit ñi ne hii kii moo mën a jàng. Musiba dal na ko. Te loolu nag ci jàngoro yi gën a bari la tey, ci ñi neex baat di jàng di jooy di def noo xam ne te fekk lim ci jublu mooy nit ñi ne ak a mën a jàng. Wallahi di jublu jooyam yooyu du ngir ragal Yàlla wala dara, wala alquran jee ko dugg, waaye nit ñi ne kii moo mën a jàng tax muy def yooyu muy def. Kon loolu musiba mu rëy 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 la.
Yàlla nañu Yàlla musul ci jëf yépp, jenn jëf ju baax te fekk ustaas yii bu sama classe gi toog di jàngale wax rek te fekk dara taxul ñuy wax lu dul ñu ne nit ñi ne kii moo mën a wax, wala boog kii moo am xam-xam, wala kii mu fekk am ngërëmal Yàlla ci lii taxul, gindi nit ñi taxul, waaye wax rek ngir nit ñi tagg leen ak ay boromi xam-xam lañ. Kon nag mbir mu dansé la, Yàlla nañ ci Yàlla musal ñun ñëpp te def suñ jëf yi lépp Yàlla rek tax, lépp loo xam ne ak ngistal ma nga ca, Yàlla musal ñu ci ñun ñëpp, def li ñuy def lépp Yàlla rek tax. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.